Diine ñi nag bu ñu ko waxee, waxuma tarixa yi, tarixa du diine. Loolu moom saye boo ñu gëm ko, saye boo ñu bañ koo gëm, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga bañ a gëm. Tarixa Yàlla wàccewu ci téere, yónni wu ci yonent, du ci dekkal nit di ko laaj àllaaxira, kenn du ci àtteeg nit.
Yowmal xiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafaa am dossier comme yow. Tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bés cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fikum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abou Jamil, macha Allah, leeral bi am na solo, am na solo. Waaye loolu am solo la, ku bëgg a dund sunna woo la, kooku moom da nga ko war a jàpp, gën koo dëgëral. Donte na doo ko wax ni ñun si ñun rek nga mën a dundee sunna, déedéet, loolu moom doo ko wax. Sunna moom comme ni nga ko waxee, ñëpp mën nañ ko dund, wante ànd ak loolu moom day jàppale nit ki daal. Lu bam naa wal muminuuna ba'duhum awliyaa'u ba'd. Nit ki moom li nga bëgg a dund soo ko bëggee xam, rawat na nag nga ñëw si ki nga xamante ne moom moo la ko yàgg yàgg na koo dund. Tey ji nga commencé di góorgóorlu si Alxuraan sunna, ñëw si Cheikh Abou Jamil, wax dëgg Yàlla mun na laa orienté si mbir yi bëri. Loolu am solo la, loolu am solo la moom vraiment. Bu ko ne nag fii ñun charte ñun ñoo ko yor, sunna bi mënoo ko jëlee keneen su ko dul Abou Jamil Al Azhar, waaye yooyu nag moom mooy mbir bi. Waaye nag mu ñëw si yow nga koy orienté, yaa ko gën a xam mbir bi, yow yaa ko gën a yàgg. Waaw, wax dëgg Yàlla si yow lay mën a xamee lu bëri. Bu dul lool rek moom mun na delluwaat. Kon sew-sew boo tamit lu jar a bàyyi xel la.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ibnu Xajar, xayaakumullah, maa ngi lay ziyaare. Wax nga dëgg, macha Allah, macha Allah. Non, xel du doy. Li nga wax moom lu am am solo la. Non, man sax li ma ci jublu woon mooy du ma ko wax nit ki, mais wane différence bi nekk ci sunna ak leneen lu dul sunna rek, mi ngoog. Loolu la, mais effectivement loolu la. Ñun ñii ñëpp dañoo tette, ñun ñii ñëpp dañoo tette. Tette moom du ñàkk moom. Waaw, ñun ñii ñëpp dañoo tette, mi ngoog, wan ñu yoon wi. Waaw, ba pare tamit dëgër laayu ay nit ba Yàlla dogal, alhamdulilah, ñu mën a toog ay nit di jéem a dëgër laayu tamit ci ñun ak yu demee noonu, wala ñu leen di tette. Barakallahu fikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Abu Jamil, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk boobu nga dugal ci yam waxam. Ala kulli haal, Abu Jamil, xam nga sunna moom ni ko Yàlla defee mooy ñun ñi njëkk a takk soxna sax, ñi njëkk a takk soxna ci sunna, ñooñu seeni kër siège lay doon boo xamante ne fa lay fréquentation di nekk. Yàlla bu nekk nga am sa bérébu bopp boo xam ne da ngaa loué sa appartement mbaa sa këru bopp boo xam ne, parce que ñun amoon nañu benn mbokk boo xam ne Yàlla da koo dimbali mu teel a am kër bi nga xam ne da koo donn ci maamam. Maamam ba muy gaañu dafa yoroon xaalis may ko benn kër, mu tabax ko mu baax, def ko siège mbokk yi, réunion yi avant ñuy am masjid sax fa la mbokk yi doon defee seen yëpp. Ba ñu Yàlla mayee masjid sam kii, masjid boobu nga xam ne moom mooy béréb bu nekk sam-sam bi. Waaw, mi ngi noonu. Kon Ibnu Mas'ud la mas ma doon jaawale masjid bi ak école bi. École bi Samsudin la tudd, waaye jàkka ji Ibnu Mas'ud la tudd. Waaw, mi ngi noonu. Ndëgër laay moom faaw mu am, faaw ñu am ñu lay tette. Ñoom sax wax dëgg Yàlla, bu fekkee te dañuy soog a góorgóorlu, yow danañu dem sax ba benn instant yow di nga yëg ne sax vraiment da ngay sonn, mais booy duñ la mën a muñ, duñ la mën a muñ. Dana dem ba yee sax ses sax da lay jafe, ndax ñoom tamit foofu la ñu tolloon quoi. Dañoo tolloon foo xam ne il faut ñu wut ñu leen di dëgëral, il faut ñu wut ñu leen di conseil. Est-ce que tamit ñu dund ko rek nga bàyyi leen noonu, seen famille yaakaar ne lii ñu dund daf leen di noonu rek seen famille, daf leen di noonu rek seen famille. Loolu tamit aussi dafay garaaw. Moo tax il faut ñu leen di teete, di leen ne continuer leen seen njëkk maaruf yi ngeen doon def, liggéey yi ngeen doon def ci kër gi, surtout am ci loo jàpp. Bu dee élève nga, bu dee vacances jotee nga am ci loo jàpp, di am yoo xam ne da nga koy teggil paa bi. Bu école di tëjee nga ne ko: ah góor gi, man de damaa doon taqale fii, waaye lii dox naa ko sama yaay, lii mayoon naa la ci, waaye lii dama koo dencoon pour teggil la lii. Waaw, ñun loolu dañu doon def campagne boobu. Yenn booy sax dañu leen doon ne vraiment lu ñu am nañ ko dajale. Léegi-léegi facture ndox bi ñëw yem ci yow, nga jël ko dem fay ko sa papa. Bu ñëwee nga ne ko: ah papa, man dafa am lu ma fi dajaloon, waaye fay naa ndox mi. Maa ngi rappelé benn mbokk ndeysaan, damay bañ a tudd turam ndeysaan, ba paa yi defee délégation dem ci papam di ko boole, di ko ne diw de léegi moom buy julli day aj loxo yi. Paa bi ne leen diw bu mu commencé aj loxo yi ba tey mooy fay Senelec, mooy fay courant, mooy fay ndox.
Gaz bi gëj naa xam ñaata lañ koy chargé. Bu ko neexee sax julli di yenu loxo yi. Paa bi loolu la wax ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Abu Jamil, di nuyu Cheikh Ousmane, di leen ziyaara bu baax. Waaw Abu Jamil, waaw man de si audio bi laa bëggoon def benn contribution rek bu ndaw. Mooy que ne boo gisee yenn mbokk yi maanaam ñuy wax par exemple comme ni ko Sëñ Xaadim waxee di wax, maanaam ci seen yëf yi laa bëggoon dugg, parce que ñoom dañoo jàpp ni loolu kuréel bu bees la boo xam ne dafa am ay charte pour boo ci booy dugg, booy adhéré, nan ngay fan ngay tàmbale. Comme ñi nga xamante ne nii booy dugg si Tijaan wala yeneen tarixa yi, da ngay dem si benn mbokk mu jox la wérd, comme ça nga dugg. Léegi li am kay foofu noonu dafa am benn sew-sew bu ci nekk, mooy que ne alxuraan ak sunna, c'est-à-dire que ñaari soo boolee ñaari moo lay jox le mot islam. L'islam mooy alxuraan ak sunna, génn ko. Man bokk sama compréhension loolu la, mooy alxuraan wa sunna, ñaari moo lay jox le mot islam. Léegi nag yenn mbokk yi ñoom bu ñuy dégg alxuraan ak sunna, alxuraan sunna, dañuy jàpp ne loolu kuréel bu bees la, alors que loolu mooy islam rek, mooy diine l'islam. Li am kay sew-sew bi fu mu nekk mooy que ne ñun au Sénégal dañ ñoo jaay islam plus, maanaam islam boo xamante ne ni plus quelque chose. Léegi loolu ñu ci yokk nag te bokku ci plus boobu noonu, moom la mbokk yi nag di jéem a dindi. Ku ci mel ni docteur Ahmed Lo wala yenn mbokk yi ñu ci bëri, loolu moo nekk seen liggéey, maanaam loolu ñu ci boole Sénégal, loolu ñu ci boole te bokku ci la ñuy dindi, la ñuy dindi. Léegi nag fi may conclure mooy ki nga xamante ni xëy na dafa ñëw wax que ne dafa bëggoon dugg ci mbokk yi wala yu demee noonu, kooku moom dañ koy gën a leeralal rek, maanaam lan mooy l'islam dañ koy leeralal, parce que foofu dafa am lënt lënt bu nekk ci boppam, ndax am na yu bëri yoo xam ne dañ ko chargé, gëmloo ko ne lii ci la bokk te fekk bokku ci. Kooku nag lënt yooyu noonu lañ koy dindi, xamal ko ne lii bokku ci, mu jéem cee deñ. Beneen bi ci topp mooy que ne mu jéem a xam wala bokk mbokk yi jéem kaa xamal rek que ne islam maam nekkul loo xam ne da ngay tañaxu rek, te ñu bari noonu lañ ko jàppee. Islam dafa nekk loo xam ne tànk bi nga teg, booy jéggi beneen pas boobu noonu, fexeel ba fi nga koy teg ñun la tegal fii, bul ko teg foo xamante ne amoo ci ndigal. Man sama compréhension loolu la. Waaw, xëy na nag liggéeyu mbokk yi nag bu ci mel ni Abu Jamil, Cheikh Ousmane, loolu mooy nekk seen liggéey, maanaam gën a xamal leeral nit ñi tànk bi ngay teg foofu nga ko war a teg, ñu leeral la ni la fii la. Waaw, yi nga xamante ni bokku ci, ñu leeral la ni la lii bokku ci. Waaw, xëy na loolu mooy lënt-lënt bi. Beneen bi ci des moom mooy que ne xëy na ñi nga xamante ni dañuy soxlawoo di jege yenn mbokk yi wala yu demee noonu, loolu moom day dellu si nit ki rek, ci nit ki lay dellu. Su fekkee lu mu aajo wala tamit, waaw, mun na kaa def, mun naa dem jege benn mbokk boo xam ne xëy na rafetlu na diineem, rafetlu na ay jikkoom tamit, mu jege ko ngir mu wàlli ko ak comme ni nga Cheikh Ousmane waxee, wéetaay wala yu demee noonu. Waaye du nekk loo xamante ne nii dañuy wax ne lii sart la wala yu demee noonu.
Asalaamaaleykum mbokk mi. Waaw, gis nga tamit ñoom benn manipulation bu ñuy def mooy fexe ba nit ñi bañ a xam ne si alquran ak sunna la ñuy woote, te loolu la ñëpp war a def, mooy topp alquran ak sunna. Ñëpp xam nañ ne loolu la Yàlla wax si alquran. Waaw, atiyullah wa atiyu rasuluhu. Kon loolu moo ñëw si alquran, ay du xaaj du jeex, ñëpp d'accord nañ ne topp yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam, donc moom mooy diine gi, parce que si moom la Yàlla wàccee diine gi ne topp leen ko, bu leen topp keneen, kenn ko leen fi topp da ngeen réer rek. Waaw, léegi ñoom léegi dañuy jéem lëndëmal nit ñi si loolu. Waaw, si woote alquran bi ak sunna bi, topp alquran bi sunna bi, dañ siy jéem lëndëmal ki di ëtt yeneen tur naan ñi ay wahabiste lañu. Waaw, am na ku tudd Muhammad am na Abdul Wahab, ñu ne moom lañu topp, ñu ne ñii moom lañu topp, bëgguñu sëriñ waaye bëgg nañu kooku. Loolu daan loolu topp sëriñ benn la, kooku sëriñ la. Gis nga yooyu lañuy jéem a dugal si bopp ñenn ñi, ndax da ngay dégg carrément ñoom ñu koy wax. Waaw, moo tax ñoom ñuy génnee baatu wahabit bi. Waaw, wahabis daal ne ñii ay wahabis lañu parce que kee lañ topp. Gis nga yëm la nëmal xel nit ñi, alors que ahlul sunna yi majorité bi xamuñu sax kuy Abdul Wahab, xamuñu ko sax.
Waaw, ñi ngi si xam xëy na dégg sax, dégg rek lañ si am, dégg rek lañ si am. Ñi si jàng téereem ñu néew a néew a néew lañu. Waaw, moom boroom xam-xamu diine rek la woon. Waaw, ak li mu liggéey yëpp si Arabie Saoudite et tout pour restaurer alquran ak sunna. Waaw, li mu def moom ñëpp gis nañ ko, macha allah. Mais ñu topp alquran ak sunna du si moom lañ, moom moo du moom moo tax nit ñi di topp alquran ak sunna. Waaw, du moom mooy kilifa alquran ak sunna bi, donc du sëriñ bi, du si voilà. Moom nag boroom xam-xam la si, bind na si yu ama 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 am solo. Voilà, def na liggéey bu rëy, macha allah, Yàlla nag Yàlla fay. Waaw, yaakaar naa ne ahlul sunna yi li ñuy jëlee si Buxaari ak Muslim moo ëpp fuuf, te pourtant déggoo ñeneen ñi ay buxaariste lañu wala ay muslimiste lañu wala ay kii lañu, ay xanbalit lañu. Waaw, déedéet, waxuñu ñooñu de, mais ñoom daal Abdul Wahab daal moom la ñu bëgg a concentré wu pour nit ñi kooku lañ topp. Kon su leen demee si ñoom, kon topp ngeen kooku, mieux vaut ngeen topp ñi nekk fii. Loolu tamit ñoom manipulation la bu ñuy def, manipulation bu ñuy def. Waaw, alors que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp sunam, vraiment loolu jotewul dara ak Abdul Wahab. Après génération yi topp si génération yonent bi ak saxaaba yi, ñaari génération yooyu dafa génn ñëpp, kon ñooñu xamuñu Abdul Wahab. Abdul Wahab c'est très récent, yàggul, ah yàggul, si année 1900 yi la. Donc loolu yàggul, donc loolu jar na bàyyi xel parce que ñoom manipulation boobu la ñuy def.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Papa Yamar, waa ñu ngi lay ziar, bàyyi nga am jàmm, naka coono yi, bàyyi ni nga am tawfeex, naka famille bi. Waaw, wallaay wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Waaw, ñoom moom seen lépp manipulation la, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaw, waaye nag li ñuy wax noonu, différence bi mooy différence bi ñoom ak Muhammad Abdul Wahab wala moo xam Cheikh al Islam Ibnu Taymiya wala keneen ku mën a doon, mooy que ne ñooñu seeni wax mooy Yàlla nee na ak yonent nee na, loolu la ñuy wax. Waaw, ñoom dañuy jottali rek, Yàlla nee na, yonent nee na. Par contre nag boo xoolee ñoom seeni wax mooy saa borom nee na maag gént naag, yooyu la ñuy wax. Ñoom dañuy woon nit ñi di leen jëmale ci seen bopp. Par contre ñee dañuy woon nit ñi di jëmale ci Yàlla ak yonent Yàlla. Waaw, te ñun nag moom buñ demee ba nga xam ne génn nga cadre boobu, génn nga Yàlla nee na, yonent nee na, ba ngay woo nit ñi di jëmale sa bopp, di wax ay gént naa wala ay saa borom nee na ma, loolu dañ lay wax rek ne la haza baynaka wa bayna rabbika. Waaw, ñun loolu suñu yoon nekku ci, cela ne nous regarde pas. Wax dëgg Yàlla, loolu moom c'est-à-dire yow sa borom wax na la wala gént nga wala yu demee noonu, loolu moom day dellu si yow ak sa diggante ak sa borom. Su dee dëgg la Yàlla xam na, su dee dëgg tamit wallahu aalam. Waaw, waaye ñun loolu moom maanaam daal itteelu ñu daal. Waaw, comme li nga wax rek, ñoom manipulation moom ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaye nag moom kii la ñuy nax rek, ñi nangu ñu nax leen daal la ñuy nax rek. Waaw, ndax léeg-léeg moom Sénégal moom booy xool am na ñoo xam léeg-léeg moom maanaam nax bu ñu leen di nax moo leen di neex. Waaw, loolu lay tax am na ñoo xam da nga leen di xool ba yàgg daal, yow da ngay xam ne ñii moom sore nañ daal ak ndimbal suñ borom daal.
Yow kay xanaa li nga waroon a lijjanti mooy kii lii mu nekk nii te dëgër ci lool lu mu doon. Ndax ñu bëree bëri itam, masala ci misaal, dañu yaakaar ne tey boo doon dund Alxuraan ak sunna, dañuy defee ne ak loolu ab kuréel la boo xam ne si dafa am nu ñu ci duggee ak nu ñu ci génne. Déedéet, Alxuraan ak sunna moom maanaam weesu njàngaleem Yàlla ci Alxuraan, njàngaleem yonent Yàlla Muhammad nga di ko dund dong, loolu rek la. Ku ma bëgg a laaj naan maa seen yëf yi ku ci bëgg a dugg, man du suma yëf de, yoruma ay yëf de, Yàlla xam ne yoruma yëf. Waaw, maanaam lislaam ci boppam laa ci lay moom laay jàngale di ci woote. Waaw, bi li ma wax nag dama am ku ma ko mas wax, moo tax may wax nii. Ah, na suñ yooyu laa bëggoon xool ba xam ne suñ yooyu lu mu doon noo yor dara loo xam ne fii maanaam lu ni xëcc yi ni la yu déedéet, lislaam lañu jàngale rek, lislaam la lañuy jàngale. Yàgg ñun ñoo yéen ci bokk benn àtte, man dama la koy jotli dong, jotli ko def ceeb laa la koy def, amu ci leneen muy def. Waaw.
Naam nag bu fekkee ne dafa am ay kuréeli lislaam yoo xam dañoo ànd ñoom di liggéey, bokk ay jubluwaay di liggéey ca loolu, loolu itam kenn mën leen ko bañ a aaye. Waaye itam loolu damay jàpp ne waaye itam nekkul ne moom mooy dëgg-dëgg objectif bi itam, maanaam boo faaw nga am ci kuréel boo bokk nii, déedéet. Loolu du forte. Waaw, faaw ci association islamique faaw nga bokk ci benn door nekk jullit, déedéet, déedéet. Yow kañ la xew association yow kañ la xew ya guddi, ya guddi lislaam ko fi jiitu sëñ bi. Waaw, du tee nag koo xam ne si xëy na da ngaa nekk ci benn kuréel ci kuréel yooyu noonu nga xam sa jubluwaay mooy rek maanaam ànd wa taawanu alal birri wa taqwa, kenn ko tere. Waaye itam boo ca duggee itam nag maanaam bëgg a jàpp ne lépp lislaam yi fii mooy lislaam, lii ku tumal bii mooy lislaam, kenn ko bokk feneen itam maanaam naa ko jéem a daaw pour dugg fii, yaa ngi erreur bu mag ba tey. Loolu itam ñu bàyyi ko xel parce que ndax ma xam waxambaane yu bëree bëri amuñu ak dégg ci buntu bu mel noonu. Dañuy yaakaar ñoom kuréel lañ bokk rek loolu ay lislaam. Waaw, dañ boo bokkut ñoom sax ab ci benn association ngeen bokk, maanaam mën naa am ñu xaw ñoo am kii. Déedéet, li fi du doon sëñ bi. Gis nga yëf yi alxuraan mii la, da nga koy jàng ba xam li Yàlla wax ak sunna mii, dégg nga. Même boo bokkutoon ci benn kuréel ci kuréel yii fi nekk itam du tee nga doon ab jullit rek, da nga nekk ab jullit ak foo ma nekk ci àddina bi laa wax.
Damaa gis benn vidéo Serigne Khadim Ndiaye Rachid léegi léegi, mu am lu ma fàttali démb ci guddi rek. Dafa am benn waay bu ma woo, nee na ma benn mbokk moo ko jox sama numéro, wax na turu mbokk bi sax, mais comme ñi ma xam bari na, xaw ma ci kan la. Ma ne ko waa bismillah. Waa ji mu ne ma dafa bëgg a dund ci ahlu sunna wal jamaa, kon boog li ñuy dund muy alxuraan ak sunna, neen loolu la bëgg a dund. Moo tax mu woo ma ne diw moo ma jox sa numéro. Mu ne ko waa bismillah, maa ngi lay déglu. Ma ne ko bismillah, maa ngi lay déglu. Ndax wax ji daf ma jaaxal carrément. Yow da ngaa bëgg a dund alxuraan ak sunna, mais dama nga jàngi alxuraan, dama nga jàngi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga dund ko. Loolu amul benn problème, jaru nga ma ciy tàggu, jaru sax nga ma ciy xam, jaru nga ciy tàggu docteur Ahmad Lo, jaru sax nga ko ciy xam, jaru ngay tàggu Ibn Taymiya wala nga koy jéem a xam ak wala nangam wala yu demee noonu. Yow en tout cas alxuraan mi ngi fi, boroom xam-xam yi ñi ngi koy jàngale, di ko tafsir, déglu ko, jàng ko. Naka noonu tamit sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boroom xam-xam yi ñi ngi koy jàngale, di ko firi, déglu ko, jàng ko, su ko defee nga dund ko. Kon alxuraan ak sunna dama bëgg a wax ne bokkul ak tarixa, bokkul. Xam nga tarixa boo siy dugg, exemple boo bëggee nekk murid da ngay ñëw ne man damaa bëgg a nekk murid. Léeg-léeg sax nit ki nekk murid ñu ne la ah yow am nga wasila, am nga sëriñ, dem nga jébalu ci moom wala dem nga jébalu ci nit, te loolu dafa xaram. Ci Yàlla rek lañu war a jébalu. Wala nga jékki-jékki bëgg a nekk vrai tijaan, ñu ne la dem nga jël wérd, ndax Ahmad Tijaan dafa jàpp ne koo xam ne jëlagul wérd reconnaître la ci tarixam. Léegi nag nga dem jëli wérd, loolu bokkut ak lislaam. Wérd yi xanaa pour lan la? Pour tudd Yàlla ngeen wax ne moom la, ak di jéggalu Yàlla. Da ngeen wax ne da ngeen def istighfar wala salaatu ala nabi wala lan di wax laa ilaha illallah. Loolu Yàlla joxewu ci ndigal bu yàgg, Yàlla joxe na ci ndigal bu yàgg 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 yàgg, lépp dam ko wàccee. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Joxe na ci ndigal ginnaaw ba nga nekkee jullit. Beneen bi mooy laa ilaha illallah, Yàlla jox na ci ndigal. Ak salaatu ala nabi, Yàlla jox na ci ndigal. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon boo bëggee dund alxuraan ak sunna jarul sax ngay ñëw ci man, xanaa bu dee ay orientation, waaye moomuma ko, keneen moomu ko, Yàlla moo ko moom. Mi ngoog.
Comme ni tarixa yi ku nekk bi nga fent ni nga ko moomee, Alxuraan ak sunna noonu la ko Yàlla moomee. Mi ngoog. Ndax tarixa ku mu neex tey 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 may wax ak yow nga créer sa tarixa bopp, sa tarixa bopp bu la neexee tey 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 nga créer ko. Ay Cuun am na fi bosu boppam, El Cheikh am na fi bosu boppam. Jamono yële paase dégg ngeen benn tarixa bu bees bu sosu, ñu koy wax tarixa Karkariya Maroc. Ñaata ci tarixa ñoo fi amaat ay bànqaas? Laayeen yi am nañ seen bosu bopp, ñeneen ak ñeneen. Kon bokkut ak lislaam. Boo bëggee dund alxuraan ak sunna, dund ko, jëfel li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, bàyyil ay tere Yàlla, bàyyil tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk nga ci, bokk nga ci, kenn mënu ci génne. Mi ngo ma jeexalee foofu rek. Après par la suite waa ji ma woo téléphone, si laa ko wax ne ko waa léegi bàyyil dinaa la dugal ci groupe Daaru Sunna. Loolu rek laa mën, dugal la ci groupe bi ngay jàng di jëfe Alxuraan, jëfe sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee bokk nga. Mi ngoog, même bu dul woon ak man groupe bi ma la dugal, boo toogee fa nga toog di jàng Alxuraan, di jàng sunna, di ko jëfe, bokk nga. Su ma la xamee, soo ma xamul ak yëpp, bokk nga. Lii lislaam la, bokkul ak tarixa. Te tarixa moom tarixa la, du lislaam. Mooy li imam bi waxoon rek, tarixa Yàlla wàcce wu ci téere, yónni wu ci yonent, te boo duggee ci biir bàmmeel kenn du la ko laaj. Xalaat leen ci wax jooju. Dëgg la, tarixa Yàlla wàcce wu ci téere comme ni mu wàccee lislaam Alxuraan, nekk noonu tamit wàcce wu ci yonent comme lislaam ni mu ci wàccee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk noonu tamit wàcce wu ci boo duggee biir bàmmeel duñ la ko laaj comme ni ngay duggee biir bàmmeel ñu lay laaj ci lislaam. Allahu akbar. Dëgg leer.